Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, mbokki lislaam bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax, di jokk ci yéen mbokkuk islaam gi. Inna diina inda Allahi islam, innama almuminuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum wa man yabtaghi gayra al islaami diinan falam yuqbal minhu wa huwa fi l axirati min al xaasirin. Kon man ab jullit laa ci biir jullit ñi, te ab jullit ma gënal ku dul jullit, islaam ma gënal ci mboolem diine yëpp. Te gëm naa li alquran wax ni islaam mooy diine ji Yàlla nangu. Man maa gëm loolu. Ma bëgg a indi nag kàddu yoo xam ni dama koy séddale ñaar. Am na ci loo xam ne ñun waa lislaam dañ ciy jël suñu wàll, am ci leneen loo xam ni tubaab yeeg ñi nu jàngal, donte ñu ngi ci biir islam, nañ ci jël seen wàll. Te mooy tuumaal gi ni tuumaal lislaam. Ndax fan yi kilifa génn na fi goo xam ni nee nañu Maysa Sele Njaay la tudd, doon ko kawe ci wàllu armée, ndax général lan wax ni moom la doon aide camp wu président bi fi nekkoon. Kon dina xam lu bari ci wàllu sécurité. Jamono yi nag da doon wax waa réew mi ñu bàyyi xel li nga xam ne taal na réew yu bari ci ay groupe de force yoo xam ne ay financement la ñuy jot, ba indi ci nag niiral fii ci Sénégal, ñuy gàttal tubéy di guddal sikkim, tey we xeex mag ñi, lu waaye wax ñun la xaraam, lu waaye wax ñun la bidaa. Léegi nag foofu laaj na ay boroomi xel, man nag bokkuma ci borom xel yi moom, waaye laaj na ay boroomi xel ñu mën a tas wax ji, li ci am njariñ ñu jël ko, li nga xam si lu tooñ islam la ñu taxaw ragg derub lislaam ci googu wet. Mooy islam moom amul ay reykatu nit, amul ay terroriste. Baatu jihadiste yi ñuy wax nag dafa laajoon ñu firil ñu ko lan mooy jihaad, ndax jihadiste mooy almujahid fi luxal arabiya, mooy koo xam ne day jihaad ci yoonu Yàlla. Su dee loolu moom jullit ñëpp ay jihadiste lañ. Nan bàyyi yenn baat yi nga xam ne ay extrémiste, ay jihadiste, islamiste, terroriste di ko teg islam. Islam diina ju weex tàll la joo xam ne loola du mbiram. Nañ ko ci setal ba mu set wecc. Bu amee ñeneen ñuy def loolu, nañ leen woowee leneen lu dul turu lislaam. Islam diine jàmm la. Waaw, kon su amee ay groupe de force ni islam tedde, nga xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ko jàngal njàngiliin woo xam ni saxaaba yi cër yi ñuy wax yëpp di ay jihaad ak fonk islam, islaame maanaam jullite, bu dee islamiste mooy jullite, yooyu saxaaba yi ñu ci jiitu woon. Ku tubaab jàngal nag ñaare da ngay xaw a yab lislaam ba da nga leen tegel, da nga leen di wax lu ne. Soo amul yarub islam dëgg-dëgg, wala nga xam dëgg-dëgg ni tubaab xawee ñàkk teggin ci ñoñ diine, ci ay tooñaange rek la ñu nekk. Soo amee yeneen groupe yi def loolu, nañ leen tuddee neneen lu dul islam wala lu jëm ci lislaam. Waaw, moo tax nag goggiku gi nga xam ne ñooñ lislaam ñoom ñëpp goggiku nañ ko tont, ndax bi mu ci tuddee cëkkal tubay ak guddal sikkim, dafa am ñoo xam ne moom loolooy seen mbir. Ixtilaaf nag du jug ci diine moom, waaye wuute yi yu ndaw la, ay xafi la, du ay tajalli, ndax ñoo bokk lu ñu seere, mooy benn Yàlla am. Ñoo bokk itam lu ñu seere ci ni yonent bi mooy yonent bi. Ñoo seere xibla gi, alxuraan ñoo ko bokk, ci la ñuy attewoo. Déggin yi nag, mafhum yi ci biir alxuraan wuute na. Moo tax ñii tuddee seen bopp lii, ñii lii. Bëgguma fee tudd sax tey jii ci ni may waxee nii, ndax lu boole islam bi man moo ma gënal lu ko taqale. Ci biir nag moom li mu wax, juddoo ci réew mi ba am lu man 40 at, gis na fi xeetu daawa bu ñaaw boo xam ne yéen imaam yooyu nga xam ne génnoon ngeen di ko reetat, di reetat li mu wax, fàtte leen buntu boobu. Te ni ñu koy fàtte mooy ad'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mawxisati al hasana. Woote leen, woote leen suñu borom woote bu rafet, te mbokkoo jullit ñi, te bàyyi di leen takfiiraka, di leen def ay mubtadia, di leen génne ci lislaam. Ndax loolu li mu indi mooy seen minorité bii fi mu toll xatal nañu nit ñi lool, xatal gu tolloog ku bëgg a ñëw fees leen ne ba comme ni ñuy def aw tef sax, nit ñi nangu seetaan leen, te fekk seetaan gi itam musiba la. Bu kenn seetaan ñu xoqatal leen, néewal leen doole. Bu dee yéen a ngi yem ci gëm seen diine di ko pratiquer te maandu ci seen i mbokki jullit, xam ne ñoom itam gëm nañ seen diine, ñu ngi pratiquer ci niñ ko dégg. Ndax amu ci kenn koo xam ci wet gi nga nekk arrangé na ñëpp. Kenn nag murit arrangé wul ñëpp, tijaan arrangé wul ñëpp, xaadir arrangé wul ñëpp, salafiste arrangé wul ñëpp, wahabisme arrangé wul ñëpp, dara kenn dara arrangé wul ci kenn ñëpp. Kon nag yëkkatante kàddu gi nii Di wax ba nit ñi di ko déggee nii, ku mel ne général Maïssa Sele di ko déggee nii, di dégg nii, ñii ci boobu mat nañoo artu, ndax nuru nañu gàttalkati tubay ak cëkkalkati gàttalkati tubay yooyu ak guddalkati sikkim yee. Su boobaa dañuy wax ne bukki su yabee njool ca doxin wala. Kon war ngeen seetaat seen bopp ci seen xeetu daawa bu salte bii ngeen amee ci lislaam. Islam digalu ko kenn ci yéen. Islam ñi koy defal daawa ñu yaru la ñuy doon, ñu téye seen njàmbur la ñuy doon, te ñoo xam ne duñ lal ci ginnaaw dara. Fi mu ne wax ji man góoma moom jooju wax moom góoma ay ni mu ko waxee nii, gëmewuma ko noonu. Te itam gëm naa ne sax tooñ lislaam nekkaale na ci biir, mooy képp kuy tuddoo noona, képp koo xam si ni ñu wax ni noonu la mel, kooku nañ ko génne ci biir lislaam, ndax lislaam du diine rey ak yooyu. Waaye nag ci biir li mu wax am na ci loo xam ne moom am na moom ay xale yu ñàkk teggin yoo xam ne seen live yaa ngi ci jël ay magi lislaam yoo xam ne seenub dund lépp dañ koo jeexal ci lislaam, jeexal ko ci diine, jeexal ko ci yar ak jàngale. Mbooloo topp leen ñoo xam ne tey ñooy majorité ci réew mi, waaye yar gin leen yar ci jàmm tax xajoo nañu seeni mbokki jullit, donte wuute nañu ak ñoom. Soo demee seen biir atelier yi da nga fay fekk man mi formé naa koo xam si ab salafiya la, te man murid la, te formé naa ko. Bi mu njëkkee ñëw di ma nëbb ni nekkoon na ci wàllu salafisme, dama ko wax ni ko bul ma jéem a nëbb mukk sa ngëm-ngëm, dama lay jàngal te Yàlla tax. Doon ko formé ci wàllu software, formé ko ba ber ko ba léegi ma nga ca loola. Mosuma déranger, loolu déranger wu ma. Ñu ngi jaayante di jëndante, buntu kër yaa ngi nii jàkkaarloo ñu dëkk, place yi nii jaayee ci marché mu ngi nii. Nañ leen rafetal xeetu waxin yi te réglé, kenn ku nekk régleel ci li nga gëm ni moo lay may Yàlla, te téye sa làmmiñ wu ñaaw ci say mbokki jullit. Yooyu bis bu ngeen ko deful mooy li nar a néewal lislaam doole, ba nga xam ne soo ñaddee ñeneen ci lislaam tëral di rendi sax, ñi ci des duñ yëngatu, parce que dafa xaw a soof. Tey jii nag kenn ku nekk su nit ñi jugee reetal dara nga naan yéen a ngi reetal nangam, yéen a ngi reetal. Tey jii li tax waxu leen nangam, su ko waxoon seen kii bi. Waaye yéen tey jii bi ñu tuddee gàttal tubéy ak guddal sikkim, yéen ñëpp jug ngeen di fërfëri. Ndekete loolu képp leen ñor ci diine ji, te diine du ay tubéy ju gàtt wala sikkim bu gudd, weesu na loolu. Diine ak ngëm lay nekk bu nekk ci xol, ñu koy waxee ci làmmiñ yi te di ko jëfee ci cër yi. Xeetu fitra yi, xeetu sol yi wala yooyu coiffé yi, yooyu amul solo, yooyu amul solo. Maanaam respecté leen seen mbokki jullit. Sinon nag li général di wax lu mën a am la, lu mën a taal am réew la, mooy fekk ñoo xam ne suñ jugee di màggali ngeen leen ku fa dem am nga bàkkaar, la ngeen fa lekk riba la nangam, ku jug di gàmmu ngeen wax ko loolu. Te yéen seen jëmmi bopp moom ku leen laal ngeen delluwaat ci mag ñooñu naan bu dee loolu la Sëñ Tuubaa, kon man ngeen ni Sëñ Tuubaa jihadiste la, ndax bu ngeen loolu man ngeen ni Sidi Hadji Malick. Te bu dee saa bu leen rëbbee ngeen daw ni daga ci biir lislaam ji, rangé jël seen place toog, nga xam ne ku ñëw day xam ne am ngeen fa place, ndax ay jullit piir ngeen ci ni ngeen ko wootee. Waaye suñ leen bawee ngeen delluwaat, te fi mu toll képp ku génn lislaam ji wala sa lislaam yolam, bukki yi tiim lislaam bëgg koo lekk, ñooñu lañuy njëkk a fàdd. Ñu ngi rey ñu baree bari ci tur yi ñu leen di tuddee ba tax ñu leen di rey. Yéen bu ngeen bañee ku leen tuddee ay terroriste, tuddee leen ay salafiste, tuddee leen ay jihadiste yii nga xam ni nee naa tur yooyu rafet na ci lislaam de, as-salafu saalih rafet na ci lislaam de, waaye melo yu nu xam la. Al mujahid fi sabilillah rafet na ci lislaam de, waaye mooy mujahid bi islam xam, bokkut ak jihadiste bi tubaab bi moom di wax, bokkut ak salafiste bi tubaab bi wax, bokkut ak extrémiste bi islam di wax, bokkut ak islamiste bi tubaab di wax. Yéen nii nag tubaab yaa ngi leen tiim ak ñooñu nga xam ne faagaagal lislaam lañ bëgg, te ci yéen lañ ko nar a jaare. Xam ngeen tey kenn du fekk ab murid di ko taxé ab jihadiste wala ab salafiste. Xam leen seen bopp, ngeen delsi ci biir kuréel lislaam gi te réglé te jaamu Yàlla ni ngeen ko kiyee, te teggi seen làmmiñ ñu ñaaw ci seeni mbokki jullit. Yéen ñi xutba nag, ku xutba lu génn lii waxul dëgg. Xutba leen ni leen bàyyi leen tooñ, rawat na di tooñ seeni mbokki jullit. Yéen a ngi mel ne amu leen ñu ngeen mën a wooyu ji dugal leen ci biir lislaam, waaye fekk ñu nekk ci biir lislaam ngeen bëgg leen a génne. Ba fan yi laa teg vidéo xale bu jigéen boo xam si nee na bu njëkk dañu woon du ma mës a dugg ci lislaam, diina joo xam si xaraam, sawara, bida. Waaye nee na keroog bi mu jàngee saar bi mu njëkk a jàng ci Alquran, bismillahi rahmaani rahim, mu xool rahmaani rahim, turi sunu borom yooyu ni mu nekkee yërmande. Te nee na ñu bari ñu ngi bañ a dugg ci lislaam, te lu mel nii ko waral. Saa bu ñu yebee lislaam rek daanaka yéen a tax. Xutba leen ci loolu nag, delloo si seen xale yi ci live yeeg yooyu di saaga ak seen ñii di guddal ci kii wax na dëgg, di gàttal tubéy, tey ñaawal teggi ni lislaam ba tax ku bëgg a yeb lislaam jaare ci ñoom. Général li mu wax moom njuumte bari na ci, waaye yéen itam ñenn ci yéen seen defin njuumte bari na ci. Nañ waxante.